Jërëjëf ci question bi. Defe naa ne question bi, defe naa question bi mooy question bi gën a xëy na bi gën a doy waar ci mbiru jàngale bi nga xam ne sëriñu daara bi mu ngi koy jàngale te ñu dënk ko ay xale, ay xale yoo xam ne war na def ci ñoom xam-xam, war na leen ay yar, war na wala bëgg na ñu mel moom ni mu bëgg xale yi mel ko, xale yi mel noonu. Léegi nag ci kaw loolu dina am ay xale yoo xam ne neex nañoo jàngal, xale yoo xam ne loo leen defloo wala xëy na jub bi nga bëgg ñu def ko, attention bi nga bëgg wala ni nga bëggee ñuy tari saar yi, boo leen ko jàngalee ñu tare ko noonu. Dina am yeneen xale yoo xam ne di nga am ay jafe-jafe pour ni leen di jàngal mu dugg seen bopp. Léegi nag day indiwaat rek problème, ñu tudde ko problématique. Bu fekkoon ne dañu nekk ci charia, bu fekkee dañu nekk ci jamono ji nga xam ne moom moo fi amoon suñuy jamono yi maam wala kilifa yu mag yi, ñépp xam nañ ne daara ak dóor ñoo àndoon. Ku mus a jaar daara, man mi amoon naa sëriñ boo xam ne da doon bàyyi wey yi, wey yi da ko doon bàyyi ba mu toll nii. Bu la nee taril, boo tariwul da lay xëcc rek jël we bi, bu la ko tegee sa tànk, we bi day dem ba dugg sa yaram ba génn deret. Mais loola daawul am problème, parce que boobu tribunal sax pour nga dem Sénégal, man bi may soog a dem avocat, bi may soog a doon avocat, boo demee tribunal doo fa fekk lu ëpp 10 nit wala 20 nit. Tey boo demee tribunal day mel ni marché bu tas. Defe naa képp ku romb tribunal, muy bu Mbàkke bi, bu Njaareem, bu Dakar, la nga fay fekk ci nit doo ko fekk ci marché. Lu ndaw ak lu ndawul, lu am solo, lu amul solo, ñu yóbbu ko tribunal. Boo ko méngalee nag ak suñu yoon, li ñuy wax suñu droit pénal, li ñuy wax coups et blessures volontaires, wala li ñuy wax violence et voies de fait, dañu nekk ci réew moo xam ne dafa am benn sart buñ ne képp ku ko wàcce rek yoon dal na sa kaw, te dañ ci tëral ay infraction. Infraction bu njëkk gën a néew mooy violence et voies de fait. Violence et voies de fait mooy man su ma téye woon sëriñ bi nag poñe ko, su ma ko poñee rek, dóoruma ko, gaañuma ko, bu ma porter plainte mun nañ ma cee daan, mun nañ ma cee daan pour violence et voies de fait. Ci poñe bi ma ko poñe rek, dóoruma ko, gaañuma ko, amul certificat médical, yoon dane loolu violence la ak voie de fait. Bu fekkee nag dóor naa ko ba gaañu am ci, ba mu wut certificat médical, dañ may topp pour coups et blessures volontaires, maanaam dama ko dóor ba gaañ ko ci sama tayeef, te am na ay daan yoo xam ne teg nañ ko. Léegi nag boo ko indee ci xale bi ngay jàngale, nga koy jàngal, xale bi xëy na jafe-jafe am, nga dóor ko ba dóor ba dara am ci, mu nàcc, wala xale bi génne ci am ci daal gaañu gaañu, ba loola fës ba njabootam yóbbu ko hôpital bañ defal ko certificat médical, loola dootuñu seet ne da nga ko dóor ci kaw jàngale, mais dañuy jàpp rek ne yow dóor nga doomu aadama ba gaañ ko. Donc muy pour répondre ci question bi, ngeen xam ne liggéey bi ngeen nekk, mun nga ci dóor xale mu Yàlla suturaal la, du am problème, ndax xëy na dóor ba mun nga ko pes, xëy na mun nga dóor ci bopp bi xale bi, bu fekkee ne dafa noppi jooy, noppi dem ñibbi, coow mun naa bañ a am. Mais boo ko dóoroon tey mu ñibbi këram, toog ba guddi di jooy, waajuram ne ko looy jooy, mu ne sëñ daara bi kat moo ma dóor.
Tey waajuram bu xëyee dem hôpital wala mu xëy dem ci procureur ne sama doom kat sëñ daara bi da koo dóor ba biig nelawul, gis nga jafe-jafe bi ciy mun a am. Donc pour répondre dëgg-dëgg ci jàngale bi ngeen di def tey, yoon mayewul nga dóor ci xale, rawatina nga dóor ko ba gaañ ko. Naam nag mun nga ko dóor mu yem foofu, coow du am, surtout nag bu fekkee ne dóor ba xëy na am na foo ca yem. Xale ba itam am pas-pas wala capacité bu ko may mu dékku dóor yi. Mais ni ma ko waxee, xale yi dañoo yemul. Am na ñoo xam ne dañoo xiibon, am na xale yoo xam ne aussi loo leen def ñu dem nettali ko, am na xale yoo xam ne loo leen def itam dañuy jàpp ne war nga leen koo def ndax yaay seen kilifa. Moo tax mbir mi dafa xaw a doy waar ba li la ciy génn daal mooy nga jéem a am benn comportement boo xam ne yow yaay sàmm sa bopp. Ni ma ko waxee woon, xale bi am na waajur. Suñu yoon nee na xale bi bu amul 18 at, xale bi xamul dara, munta waxal boppam, munta dem ci yoon, même banque sax mënu faa dem fayeeku xaalis. Ku amul 18 at amoo vie civile, maanaam looy def, boo doon voyager, sa waajur moo lay defal autorisation de voyager. Booy dem ci banque, sa borom sa waajur moo lay fayeekul xaalis. Booy dem tribunal, sa waajur ngay àndal. Xale bu mel noonu nag, boo ko amee ba gis ci moom jafe-jafe, li la ciy mun a gën a noppi boo ko jéemee naxtaan ak moom, parce que pédagogie dañ koy jàngale ci ñi nga xam ne ñoo yor ci yoonu tubaab. Day am benn cours boo xam ne pédagogie la. Pédagogie mooy nan ngay naxanteeg xale boo xam ne dafa dëgër, xale boo xam ne dafa nanguwul, nan ngay naxanteeg moom te doo ko dóor, doo ko fitnaal, ba mu ñeme la, te la nga bëggoon a dugal ci boppam nga dugal ko ci te dara du la ci fekk. Xëy na loolu nag beneen jafe-jafe la boo xam ne état bi taxawul borom daara yi ni mu leen waroon taxawu ba nga xam ne loolu, parce que loolu xam-xam la. Boo xoolee xale bi ne ko jàkk, bu xëyee suba teel rek ñëw, war nga xam ndax xale bi am na lu ko naqari wala lu ko naqariwul. Xale bi ba muy ñëw dañ ko dóore këram wala dóorewuñ ko fa. Xale bi ndekki na wala ndekkiwul. Parce que ñun sax ci suñu liggéey, man avocat, léeg-léeg bu ma waxtaanee ak nit rek dafa am lu may gis ci moom, ndax kii lii muy wax mu ngi ci moom, wala kii may waxal ànd naag xelam, wala kii may waxal ndax nit ku wër la wala wërul. Loolu yëpp jàngalekat bi da ko war a àndaale. Mooy li ñuy wax psychologie de l'enfant. Da ngay jàng psychologie, yow itam nga am sa pédagogie. Sànq maa ngi koy waxtaan ak kenn ci suñu kilifa yi nekk fii, mu ne moom dañu amoon jàngalekat boo xam ne dafa soxoroon ba bu ko gisee rek da koy bañ, da koy bañ, te pourtant la mu koy jàngal moo ëppoon solo ci matière yi nga xam ne moom la soxla woon. Mais wa jàngalekat bi, taxawaay bi mu taxaw ak sikkim bi mu yoroon ak ni muy def kanam gi tax na ba kooka munta wax dara lu dugg ci boppam. Léeg-léeg nga gis jàngalekat boo xam ne nag da ngay yàkkamti xëy ba daw ci moom, tëdd ci kawam, di nga gis xale ñëw tëdd sa kaw. Loolu yëpp tubaab di ko wax empathie. Fexe ba sympathie boo xam ne yow yaa koy indi sa digganteeg xale yi ba xale yi ñeme la ñeme loo xam ne xëy na sax xale bu deful lu dul loolu mun ngaa waxtaan ak moom ba far indi ko ca la nga bugg te doo ko dóor. Loolu yëpp ay kii la yoo xam ne formation yu mel nii mun na koo maye. Mais daal, pour gàttal ci réponse bi, dóor bi moom ku ko def dara mun na la cee bañ a fekk, mais bu la ca dara fekkee itam nga xam ne rek yoon moo tëdd noonu. Te loolu moom yoon du ci seet ndax kii ci mbiru jàngale alxuraan lañ nekk wala dañoo nekk ci mbedd mi wala dañoo nekk ci kër gi, ci diggante borom kër ak doom, waajuram ak doomam. Waajur bu dóor doom ba gaañ ko sax, gis ngeen ne bu ci yoon jotee, gis ngeen niñ koy teg. Waxantuma nag koo xam ne doo waajuram, wante dañ laa jox rek pour nga def ci moom xam-xam wala nga jàngal ko. Donc loolu daal noonu la tëddee, muy loo xam ne aussi il faut ngeen ciy bàyyi xel ba li ngeen fi ngeen war a yem ngeen yem ci. Li ngeen xam ne itam bu ngeen ko defee xëy na problème du ci am, xëy na mun ngeen ko def. Mais li gën a dal xel daal mooy li ñu tere moom nga bañ cee sori. Te solution bu mujj bi nag, nga woo waajuru xale bi ne ko xale bi kat jéem naa ba jéem, wante xam naa ne tële naa. Mu indi rek li mu waxoon, maanaam da di loo xam ne buñ la joxee 20 xale, bul jàpp ne 20 yëpp li nga ci bugg di nga ko ci am. Mu ngi mel ni géttu béy wala géttu nag, géttu xar, di nga dox am ñu génn ci gétt gi, am ñu continuer. Léegi nag foog ñu xam ne déperdition scolaire, boo demee ci jàngale tubaab bi, Dañ naan bu ñu commencé sixième dem ba terminal, bu ñu doonoon 100 xale, xëy na 20 yi dinañ génn parce que du ñu mun a attan jàng bi, wala la ñu war a def seen bopp duñ leen ko def. Loolu mooy déperdition scolaire. Loolu tam ci jàng alxuraan war nañ mën a jàpp ne am na ñoo xam ne xëy na seen bopp du mun a attan alxuraan bi, wala yar nañ leen yar boo xam ne daal li ànd ak alxuraan ak méttiwaay bi ak toroxlu bi ci am, xëy na ñoom mënuñu koo attan. Bu boobaa itam defe naa ku ci wax ak waajuru xale bi ne ko kii kat delloo naa la sa doom, ndax fa ma ca mën a yem yem naa ko ci, defe naa loolu tam kenn du la ci xarab wala wax la ci loo xam ne xëy na dina yàq sa liggéey.
Macha Allah, jërëjëf maître, laaj bi leer na. Xam naa kon ñu xam ne rek ñu ci xel ma nag mooy kon xel maa neexut loola, kon nee na jërul dóor. Kon jàpp naa loolu rek la bëgg a tënk ci gàttal. Laaj bi topp kii day laaj maître lan mooy mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt dañ ko dégg lu bari, muy laaj mooy.
Waaw, mandat d'arrêt boo ko déggee mooy bu fekkee ne yoon daf la soxla, yoon moo la soxla, ñu wër la, gisuñu la, ñu convoqué la, ñëwoo, wala si tam mun nañ la téye. Ci kaw téye bi ñu may la li ñuy wax liberté provisoire, di ngeen koy dégg ñu koy wax, ñu tuddee bàyyi ndiku, ñu defal la bàyyi ndiku. Buñ la defee bàyyi ndiku nag, dañ la naan nga nekk à la disposition de la justice, maanaam nga nekk foo xam ne bu la yoon soxlaa rek mun a teg ci yow loxo. Léegi nag ñaar, soit yow ñu ñëw ne diwkat def na nangam, procureur daa di yebal gendarmerie wala police ne ko convoqué leen diw, indil ma ko. Police dem gisu la, gendarmerie dem gisuñu la, dañuy jàpp ne yow da ngaa daw, dañuy jàpp ne da ngaa daw ndax yoon munta teg ci yow loxo. Wala ilaa yoon jàpp la ba pare may la bàyyee ndiku, soxlawaat la, mënatuñ laa gis, wala ñu jox la bésu audience ne la dinañ la atte bés nangam, bés ba yow ñëwoo. Yooye nag ci la mandat d'arrêt mun a am, parce que procureur bu la soxlaa te kenn mënu la teg loxo, day jox dossier bi benn juge bu ñu tuddee juge d'instruction, ne ko enquêtal ma mbir mi ak waa ji, fuñ ko gis rek nañ ko teg loxo. Bu boobaa juge bi day def mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt nag da koy jox police wala gendarmerie ne diwkat fu ngeen ko gis rek jàpp leen ko, indil ma ko. Bu fekkee itam dañ lay atte, atte boo taxawul, ñu ne daan nañ la nangamu atu kaso, juge bala daan daf ciy dolli ne daan nañ la nangam ba pare décerné na mandat d'arrêt, maanaam fuñ la gis rek ci ñi nga xam ne ñoo yor mbiru kaaraange gi, nañ la jàpp indi la ci kaso bi, loola ñu la daan nga tëdd ko. Donc mandat d'arrêt daal mooy koo xam ne yoon soxla na ko te munta teg ci moom loxo, ñu jàpp ne dafa daw. Léegi nag bu fekkee nag dañ la atte ci atte boo xam ne yow da nga dawoon te fekke woo ko, buñ la jàppee sañ nga ñaan ne nañ ma attewaat ma teew sama kanam. Loolu itam yoon may na ko, ndax dañoo bëgg rek doomu aadama bi balaa ñu koy daan ñu déglu ko, laaj ko ne ko dañ lay teg nangam, diw nee na nangam wala nee nañ nangam, lan nga ciy tontu? Donc atte yoon bu ñu sañoon bu ñu koy def, ki ñuy atte day taxaw, ñu may ko mu layoo. Bu fekkee am na avocat, avocat layal ko. Bu amul avocat itam mu layal boppam. Mais buñ la attee ci loo xam ne fekke woo ko, bañ jàppale ci mandat d'arrêt, yoon may na la benn diir boo xam ne mun nga def opposition ne damaa bëgg kat atte bi ñu ma daan te fekkewuma ko, ñu attewaat ma, te loolu yoon da la koy may. Moo tax loolu itam ci yelleef ak àqu doomu aadama la bokk. Moo tax bu ñuy wax yelleef ak àqu doomu aadama, ñun dañuy wax ne li nga xam ne suñu diina may nañu ko. Xëy na am na ñeneen ñoo xam ne leneen la ñuy dox, mais ñun li ñuy dox mooy doomu aadama bi nga bañ koo teg loo xam ne yaa ngi koy lor te ci loo xam ne teguwul ci yoon. Te lii may wax nii, dañu ne képp koo xam ne tuumaal nañ ko, dañuy jàpp ne deful dara tànk yoon attewu ko atte bu mu fekkee bañ dëggal tuuma bi ne moo ko def, ñu soog a jàpp ne moo ko def. Moo tax buñ la attee sa ginnaaw itam dinañ la mayaat nga, buñ la jàppee ci mandat d'arrêt ñu may la nga def opposition, ñu attewaat la. Lu mu mun a jaral état bi ci moyen dina ko def, mais dinañ la attewaat boo xam ne da nga koy taxaw. Buñ jàppee ne li nga def, liñ lay tuumal yaa ko def, ñu daan la. Buñ jàppee ne defoo ko itam ñu bàyyi la nga dem. Loolu mooy mandat d'arrêt, waaw.
Ok, jërëjëf maître, kon laaj boobu leer na. Ki di laaj ndax état bi budget bi nga xam ne moom la jëmale ci njàng mi, ndax daara alxuraan ci bokk, buñ ci bokkee lan moo tax jotuñu ci?
Waaw, budget bi moom man li ma jàpp daara yi bokkuñ ci, ndax ñoom budget éducation nationale la ñuy wax.
Ak enseignement supérieur. Mais ñoom ni ñu jàppee éducation nationale bokkul ak daara yi. Léegi nag ci projet bi may wax, li ñuy wax modernisation des daara, nii ñu jàpp ba fexe ba daara yi ñu boole leen tey ci programme gouvernement bi, dama jàpp ne dañoo war a am budget à part, budget boo xam ne du bokk ak budget éducation nationale, parce que budget éducation nationale moom jàngale tubaab yi lay toppatoo, jàngalekatu tubaab yi ak école yeeg inspection yeeg yooyu. Mais jàpp naa ne ci kaw liggéey bi nga xam ne état bi mu ngi koy liggéey ak daara yi ak kilifa daara yi ak ñi nga xam ne ñoom taxawal suñu sëriñ si tey ci Sénégal, dañ na war a wutal benn budget boo xam ne moo méngoo ak d'abord nombre daara yi nekk Sénégal, parce que il faut ñu xam ñaata daara la état bi nangu la reconnaître. Bu ñu xamee ñaata daara la état bi jàpp ne ñooñu méngoo nañ ak li mu tuddee daara moderne, ñu soog a seet nag ñooñu seen xayma, seen besoin ñaata la, ñu daal di mun a indi budget. Léegi nag li am mooy état bi dina subventionné, dina def ay subvention ci daara yi. Man xam naa ci dara parce que daara sëñ Mor Mbaye Cissé, man bindal naa ko ci état bi ay yoon, état bi daal di koy yónnee ay subvention. Ministère de l'action sociale wala département action sociale dina am ay dimbale yu muy def daara yi, mais ci kaw xëy na ñoom seen liggéey bu ñu def ba xayma ay daara wala daara yi seen bopp daal di bind. Léeg-léeg aussi am na ay dimbal, ay ceeb ak ay yooyu ñuy envoyé. Mais li ma xam daal mooy bu fekkee ne modernisation des daara bi taxaw na, dañoo war a fexe ba mu am benn département boo xam ne wala benn kuréel boo xam ne moom la ñuy jagleel uniquement daara yi, nga xam ne mooy def expression des besoins, daal di xayma besoins yi, xam ñaata daara am, ak bu ñu dégager budget daara bu ne mun cee gis boppam. Parce que bu ñu defee budget boo xam ne daara bu ne 50,000 lañ lay jox wala 20,000 itam, loolu jëriñul dara. Day doon loo xam ne dañ koo tuddee dimbale te du doon dimbale. Te bu ñu nee éducation Sénégal, dañ naan budget bi nangam ci éducation nationale la jëm. Léeg-léeg sax ñu ne 40% du budget mu ngi ci éducation nationale. Naam, xaalis bi ñun duñ ko gis sax, mais état bi loolu lay wax. Mais daara yi defe naa dinañ war a mun a am, buñ eggee ci processus bi nga xam ne moom la état bi taxawal, defe naa dina am xayma boo xam ne dañ ko def mun leen koo jagleel, waaw.
Ok, jërëjëf. Laaj boobu leer na. Kon defe naa moom gàttal gi rek mooy budget yi mu génne ngir njàng mi daara yi bokk ci. Loolu moom ku ko dégg rek mu daan lay doy sëkk moom. Nuroo naag laaj bi sax, defe naa kon man daanaka tontuwaat na ki lay laaj ndax donga bi jàng tubaab ak bi jàng daara ndax ñoo tolloo ay àq ci réew, ndax buñ ko tolloo itam état bi wanewul ne ñoo ko tolloo. Defe naa loolu xaw naa nuroo laaj bi nga laaj.
Loolu moom tontu naa ci ci njëlbeen bi. Defe naa ne ñi nekk ci jàngu alxuraan wala ci daara yi, état bi ni mu joxe gëdd ñi nga xam ne ñoo nekk ci école tubaab bi, joxu ko gëdd wala taxawewu ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi. Te loolu nag état bi dafay salfaañe moom li nga xam ne moom mooy constitution bi, parce que boo nee kat képp ku juddu Sénégal, bu la neexee nga tànnal sa bopp yoon wi nga xam ne moom nga bëgg a jël pour sa éducation, may ko waajur yi. État bi moo war a fexe ba yoon wi nga tànn, moo xam yoonu tubaab la, moo xam yoonu daara la, ba droit yi doon benn. Ki tànn yoonu tubaab ak ki tànn yoonu daara ñoo war a yem. État bi ni mu taxawoo kële la war a taxawoo kii. Te loolu li waroon a njëkk mooy bu tabaxee ay école tubaab, mu tabax ay daara moderne. Bu recruter, bu jëlee ay jàngalekatu tubaab, mu recruter ay jàngalekatu daara di leen fay, ñu doon ay fonctionnaire. Bu boobaa man su ma ñëwee gis école tubaab bu taxaw, gis daara bu taxaw, ma gis classe yi nekk ci daara yi, gis ay enseignant daara yoo xam ne état bee leen jël, man xëy na mooy gën a doon méngoo ak sama diine, ma yóbbu leen foofu. Exemple bi ma ciy joxe mooy bi ñu fi indee Turquie yi, waa Turquie bi ñu fi indee école Yaaru Selim, école Yaaru Selim yi defe naa yéen ñëpp a ko dégg. Man samay doom yi nga xam ne dañoo nekkoon ci privé bi, dama leen dem jël yóbbu leen ci Yaaru Selim, ndax dama ne man du ma gis école jullit boo xam ne Jumtukaay yi mu war a am yépp am na ko, ma bàyyi ko fa di dem ci école tubaab, te jumtukaay yi am fii am na fii. Kon kañ gëneel gi mooy ma dem ci ñi nga xam ne ñoo gën a méngoog sama diine. Pour wane ne tey buñ taxaw woon daara yi, taxaw biñ leen war a taxawu, ñu bëri tey ñu ngi yóbbu seen doom ci école tubaab, mais neewuma ci école daara rek lañ leen di yóbbu, mais dinañ leen njëkk a yóbbu ci école daara bi wala ci daara yi ba ñu am, parce que ñëpp xam nañ ne tey bu fekkee da nga commencé ci alxuraan, sa xel ci lay gën a ubbeekoo. Tey 2 at, xale bu am 2 at ñu ngi lay yóbbu jardin d'enfant. Jardin d'enfant jàngu tubaab. Tey bu njëkk xam nga ne balaa ngay dem ci jàngu tubaab da ngay njëkke ci jàngu alxuraan, mu ubbi sa xel, sa xel gën a mun a dëkku jàngu tubaab bi, mais alxuraan mooy jiitu ci sa bopp. Pour wone rek ne tey bu égalité amoon, bu état bi defoon taxawaay boo xam ne jengul dem ci tubaab yi, wala daal taxawu na taxaw boo xam ne ñëpp la yem, jullit yi dinañ gën a am gëdd tey ci Sénégal. Te li ma ko wax ni école Yaaru Silim boobu xeex nañ ko sax ba fi mu ne amatul, mais taxawaay bi mu amoon, parce que léeg-léeg da ngay doon jullit. Man mun naa joxe sama cas. Man bi ma demee ba am entrée en sixième war a dem sixième, sama waajur dafa dégg benn collège bu nekk Thiès, ñu tudde ko collège Saint-Gabriel, ay tubaaba fa nekkoon. Mu ne ma dégg naa ne école bi daal ñoo dàq jàngale ci Sénégal, bu ma la fa yóbboo yaakaar naa ne li ma bugg ci yow ci jàng di nga ko am. Mais ba ma fa demee, su ma xëyee bés bi dinañ julli ñeenti yoon, te ci catholique la ñuy julli, te man may jullit. Buñ commencé 8 heures dinañ def prière bi, même yow boo dul prière da ngay toog ak sa moroomu catholique ñuy def seen prière. Bu ngeen génnee récréation 10 heures da ngeen di ñoom dañuy julliwaat, nga taxaw di dégg li ñuy julli. Boo ñëwee 3 heures da ngeen di julliwaat, bu 4 heures ngeen julliwaat, 6 heures ngeen julliwaat. Léegi xale doomu jullit nga boole ko ak ay catholique wala école catholique boo xam ne saa yoo xëyee dina dégg wala dina fekkee juróom benn julli catholique yoo xam ne day dugg ci nopp bi, bu la suñ borom dimbalewul kooku mun na am njeexital ci yow. Donc gis ngeen li jullit yi di daj léeg-léeg ci seen réew boo xam ne bu doonee 98% yi wala 95% Sénégal yëpp ay jullit lañu. Léegi nag bu amoon ay école jullit yoo xam ne la école catholique yooyu wala privé catholique bi ñu ngi koy joxe, école jullit yi dinañ ko joxe. Gëw ma ne jullit dina jël doomam di ko yóbbu ci école catholique yi. Naam benn la, ñoo bokk suñu borom, ñëpp xam nañ ne Isaa ñoo ko bokk, wante am na fu ñu wutee. Te nag fi nga xam ne boo fa demee, même boo julliwul doo dégg ñu lay wax au nom du Père du Christ, nga koy dégg suba ak ngoon, moo gën a dal sa xel foo xam ne méngawul ak sa diine. Ginnaaw benn la ñun ñëpp, ndax dem nañ fa ba génn fa, te suñ borom fexe na ba wàññiwul dara ci suñ diina, daf ko gën a yokk sax. Ndax boo seetee di nga mun a xam ku mun sa borom, ndax boo xamul kat ñaari mbir doo xam ban moo ca gën wala ban moo ci ëpp ngënal. Mais loolu yëpp wone rek ne jot na nag état bi gën a yemale, parce que moo ko sas boppam. État bi moo ne fu la neex nga yóbbu sa doom, donc na taxawu ñëpp ba ñi nga xam ne wa droit yi ñu war a am dinañ ko mën a am. Defe naa loolu rek la ñuy laaj, waaw.
Waaw kay, jërëjëf maître, kon laaj bi leer na. Ci tënk daal kon mooy état bi moom yemale gi moom la war, da koo deful nag, moom la war waaye da koo deful. Damaa ko mën na ci dara am déet nag, waaye ci gàttal daal moom moo waroon a taxawal ay école wala nga ne ay daara yoo xam ne da koy defar ba mel ni école ya, ku taamu sa doom jàng alxuraan yóbbul ko jàng, moom la war, defu ko daal mooy gàttal. Kon lu wax si wut korolo am na laaj bu bëgg a jàng.
Sëñ Modou, defe naa ne loolu boo gisee Sénégal jafe-jafe yi mu am ci boo demee ci tribunal boo xam ne day àtte ci mbiru yelef ak a dox àqu doomu aadama, Sénégal fu mu demee bitim réew dañ koy daaneel, parce que Sénégal dafay teg ay loi, day teg ay sart, mais du sàmmonte ak moom, te état bi du àtte boppam. Xam nga état moom moo fi nekk, yor ay ndawam, yor ay magistrat, yor ay police am, yor ay gendarmerie am. Mais boo ko yóbboo bitim réew, état bi dafa am état bu tegu ci kawam. Léegi mu juridiction yi ngay dégg comme CEDEAO bi ngeen dégg, cour de justice bu CEDEAO, Bi mu dalee ci Sénégal ci parrainage bi, mbiru Khalifa Sall aussi, gis ngeen niñ ko àttee bañ ko yóbboo ci CEDEAO. CEDEAO dafa dal ci Sénégal ne ko yow yaa ne képp koon dëkk Sénégal, doomu Sénégal, boo koy àttee da nga koy àtte ci anam boo xam ne méngoo na ak li ñuy wax procès juste et équitable, maanaam àtte boo xam ne nit ki da ngay sàmm yelefam. Ñu daan Sénégal. Mbiru Karim Wade aussi, bañ ko yóbboo bitim réew, dañoo daan Sénégal. Donc pour firnde ne tey bu ñu yóbbuwoon mbiru lii ñu def ci diggante daara yi ak école tubaab bi, wane ne Sénégal daf ci jéng, maanaam dafa tëddewul njaaxaanaay, loolu dañuy daan Sénégal. Ndax ñooñu di àtte ci juridiction yooyu dañuy seet benn mbir, dañ naan est-ce que Sénégal sàmmonte na ak constitution, est-ce que Sénégal sàmmonte na ak convention internationale yi? Parce que dafa am li ñuy wax Déclaration universelle des droits de l'homme. Loolu xeetu mbootaay yi ñoo ko bokk, mais dañu ne kenn amul droit def xàjjale ci mbiru jàng, ci mbiru ñaari citoyen, ci mbiru ñoo xam ne bokkuñu diine sax, mais ay citoyen lañ. Waroo def xàjjale, da nga leen war a yemale. Donc tey lii nga wax nii, man yëngu naa ci lu bëri, mais xëy na aw ma ñu ma jàppale ñoo xam ne war nañoo mën a xeex xeex yu mel noonu. Mais defe naa ne bu amoon kuréel bu jóg tey yóbbu mbir mi Cour de justice de la CEDEAO rek laa wax, ndax moom moo ëmb réew yi nekk ci CEDEAO, daal di yóbbu Sénégal ne dafa def discrimination wala rupture de légalité, maanaam bañ a tollale ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng ci mbiru yoonu diine ci daara ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng ci yoonu tubaab. Sénégal dafa jéng jëm ci ñi dem ci yoonu tubaab. Kon nag Sénégal wàcc na constitution, Sénégal wàccoowul ak convention internationale yi nga xam ne moom moo ko ratifié. Bu boobaa dañuy daanal Sénégal. Moo tax ma lay firndeel ne xëy na am loolu ci biir réew mi dina jafe, ndax Sénégal état mooy àtte boppam, mais boo ko yóbboo ci foo xam ne ñooñaa ko ëpp doole, sut ko ci kaw àtte yu mel nii, boo ko fa yóbboo ci mbiru yelleef ak àqu doomu aadama, ndax discrimination. Boo gisee Afrique du Sud, Afrique du Sud lu tax nit ñi amoon boycott bi communauté internationale, boo doonoon nit ku weex da ngay am droit, boo doonee nit ku ñuul doo am droit. Moo taxoon ñu condamné ko. Loolu nag day dem ba ci xeet, day dem ba ci diine, day dem ba ci am ak ñàkk. Même diggante ki am ak ki ñàkk, état bi warta def différence ci ñoom, daf leen a war a traiter au même pied d'égalité. Donc loolu lu wër la, te defe naa état bi sax débat yi am yëpp, kilifa diina yi dinañ koy wax ne del gën a jàppale ndongo daara yi, del gën a jàppale enseignement islamique bi, parce que ñooñu dañoo am droit ñi ko enseignement laïque bi, ndax ñoom laïque la ñuy wax. Bu doonee suñ mbokku catholique yi, gis nga dañoo organiser seen bopp, di wuti seen xaalisu bopp di def loolu. Loolu xëy na am na ñu leen jàppale bitim réew, solidarité bu ñu am ñoom, boo xam ne jullit yi, Arabie Saoudite munoon na ko def tey, Koweït munoon na ko def, keneen munoon na ko def, ba ñu jëmmal daara yi. Ndax wax naa ko, pétrole bi ci àddina bi yëpp, pétrole bi fan la nekk? Arabie Saoudite la muy commandé ci Amérique ak la muy commandé ci France ay avion, ay Boeing, mais looloo yor France. Tey solidarité bi waroon a am ci jullit yi bu amoon, naam état bi sax taxawaay bi mu war a taxaw defu ko. Tey waroon nañoo mun a am fu ñu am collège catholique, ñu am fa collège yu daara boo xam ne ku fa dem di nga fekk ay enseignant daara ñu leen di fay, teg leen ci anam yoo xam ne xale yi nañ leen former ba ni ñu war a taxawee ci société bi. Te exemple bi ma ciy joxe mooy Touba. Fii Touba, Touba rek ngay gis foo xam ne mun ngaa juddu, màgge fi, tënku ci sa borom, yaakaar tedd, yaakaar tedd te doo ko teg ci école tubaab. Fan nga mun a dem bu weesu Touba te yaakaar ne mun ngaa tedd te doo dem école tubaab? Fan nga ko gis? Touba rek ngay gis nit ñi tënkuwuñ ci école tubaab. Neewuma nag du ñu jàng école tubaab, mais duñ ci tënku, te yàqul dara ci seen sutura, yàqul dara ci seen diggante ak seen borom, yàqul dara ci liñ war a ci am àddina, seen wërsëg ak suñ borom ñu am ko. Xoolal nag buñ leen jàppale woon nag ci kaw nag, mun leen a jox jumtukaay yoo xam ne dinañ mun a jàng loolu ba xëy na sax dolli ci jàngu tubaab, parce que ñaar yi mun na ànd. Bu ñu yaakaar ne jàngu tubaab mun ta ànd ak jàngu daara wala jàngu alxuraan, Ni ma ko waxee, jàngu alxuraan bi sax mooy gën a ubbi pour la nga mun a comprendre. Seetal ko mës a jàng jàngu tubaab, te boo demee Chine di wax ak chinois yi, boo demee Amérique di wax ak Amérique, boo demee Italie di wax ak italien, nga xam ne kooka bu jàngoon musiba am. Ah wala donc gis nga li ma lay wax ne suñu état yi li ñu war a def duñ ko def, te ñoom seeni sart moom la ñuy gën a dañ koy teg ba pare di ko jalgati. Mais loolu moom li nga wax nii lu wër la, ku ko yóbboon bitim réew ci juridiction internationale boo xam ne moom day atte état yi wala moo sut état yi, état bu wàcc yoon dañ lay tegaat ci yoon, xamal ne la tooñ nga, te booba lu mel nii mun nañ ko cee daan, waaw.
Ok, jërëjëf. Xanaa laaj bi leer na. Mu mel ni kon ñaar laaj ñuy jël rek te jeexal, ndax waxtu waa ñu jàtt te laaj yi da cee bari yu duggante sax. Kii li muy laaj mooy sëriñ daara bi nga xam ne dafa def loo xam ne yoonu réew mi da koo tere, muy constitution da koo tere, waaye moom diineem terewu ko. Joxewu ci misaal, waaye daa mel ni xëy na dóor gi ñu doon wax léegi mën na cee dugg, ndax jubbanti nit ci ab yar, su fekkee ne dañ caa jublu defar ko ak yoo xam daal xëy na moom jàpp na ne lislaam terewu ko, ndax da koo yarloo. Yar nag bu fekkee ne maye woon na ndigal ci dóor te wax ne dóoree bu ëpp, ndax defe naa am naa dis bu wax ne gone bi boo ko digal julli bu lànkee sañu ko duma, kon day wane ne lu mel noonu yoon terewu la ko moom, donte nag am na fu mu la ci yemloo. Te état bi moom di ko tere, ndax boo ko defoon lu mu néew néew bu ca ni nga ko waxee léegi, bu ca fitna juddoo wala boo kooka kalaame rek mën na laa jural fitna. Léegi lu mel noonu avocat bi koy défendre nee na, te moom avocat bi jullit la, xam na ne kii jàddul yoonu lislaam. Avocat ban taxawaay la war a am? Te avocat bi it wóor na ko état bi seen bopp dañuy jalgati luwaay yi. Kon daal daa bëgg wax ne kii taxaw ci kanamu attekat mu koy atte moom bu dee ci yoonu sariya rek jàddu ko, te état bi nga xam ne ñoom ñoo teg kay atte kooka di ko atte yi dañuy jalgati seeni loi ñoom. Avocat bi taxaw moom lan mooy taxawaayam ci kii taxaw te yoon dal ci kawam te fekk jàddul yoonu sariya? Defe naa laaj daal gudd na, waaye loolu la bëgg a wax. Yow état, yow avocat bi daal luy sa taxawaay yow ci kaw?
Waaw, lu def naa laaj bu xaw a jafe la. Jafe na parce que diina moo ko may lii. Wante li ma ko waxee, mu nekk ci république boo xam ne ne ko man tënkuwuma ci islam, parce que Sénégal moom moo def li ñuy wax choix. Sénégal moo tànn ne man du ma tënku ci islam. Léegi nag boo ko indilee loi islam, dala naan man tënkuwuma ci islam. Même tey ñun avocat boo demoon ne sëriñu daara bi kat li mu def islam moo ko may, attekat ba moo lay njëkk a wax ne met fii islam amu fi. Attekat bi moo la naan fii islam amu fi. Dañ la ne amoo droit dóor, amoo droit dóor. Tey boo demoon Kaamir nga yóbbu ko ci tribunal ne damay waat, dañ la naan fii kenn du fi waat. Ñun suñu loi Sénégal xamuñu waat. Dégg nga li gis nga jullit bi li muy daj. Léegi nag avocat bi li mu mun moom, avocat moom foog mu lay, mais lay bi bokkul ak jël dëgg daal di ko jéem a soppi lu dul dëgg. Di nga ñaan tribunal ne leen nag kii xëy na dóor na xale bi, wante dóor ba mu def jubluwu ci gaañ ko, daf ko def rek ngir jàngal ko. Loolu la def. Loolu nag nit ki boo koy àtte ci pénal, droit pénal, war nga seet intention nit ki, ndax nit ki li koy tax a jóg lu bon la wala lu baax. Naam dinañ ko daan moom, daan bi moom dina am, ndax code pénal moo ne boo dóoree nit ba gaañ ko, même waxuma affaire jàngale bi, loolu dafa weesu affaire jàngale bi, loi bi mooy doxe noonu. Mais avocat bi mun naa lay ba ndongo ba sëriñu daara ba xëy na dinañ ko daan, mais daan ba du am solo boo xam ne dina ko mun a lor bu fekkee gaañu gaañu bi méttiwul. Parce que am na gaañu gaañu yoo xam ne nag boo dóoree xale bi ba bët bi tuuru maara day taane, wala loxo ba damm, wala mu am ci moom ay métikaay ñu tudde ko loo xam ne mun nañ jàpp ne sax dañ ko torturer, maanaam dañ ko teg ay métital xëy na loolu. Mais bu fekkee ne gaañu gaañu yu méttiwul, dinañ ko ñaanal, xamal ko ne aussi mun na am ñàkk a xam moo tax mu def ko. Diina may na ko, mais xamul woon ne yoonu tubaab loolu dañ koy tere. Loolu aussi mun na nekk, mun nga jéem a joxe ay raison yoo xam ne, mais li ci nekk daal mooy rek conflit boobu am. Dafa am benn conflit entre ñun li ñu gëm ak li nga xam ne moom la ñu imposer. Loolu nag foog mu doon conflit. Xëy na dinañ ko nangu nii, mais ci suñ biir xol mun nañ koo bañ a nangu.
Am na ñu mun a muñ loolu ba daal di ko nangu. Am na ñoo xam ne nag buñ fa eggee dañ naan lii daal duma ko nangu, ban li sama diine wax laay def. Mais bu boobaa itam da ngay nekk ci jixaat, jixaat boo xam ne nag loo ci góobe gar ko. Mais daal li ma waxoon léegi, dañoo am wasila, dañoo am yoon boo xam ne luñ ko mënoon a teg sëñ Touba, kenn mësu koo dégg mu onk wala mu gestu wala mu ne déedéet, day tënku ci boromam rek te xam ne dina jeex. Donc jàpp naa ne xale yi di màgg ak ni diina bi dem, dinañ dem ba xëy na egg foo xam ne dañ naan nañ def référendum tënku ci charia. Loolu mun na am. Waajuru sëñ Mamoor mi, sëñ Modou Bousso Dieng, toog naa fii man benn màggalax, mu ne leen Kazu Rajab, mu ne leen ku leen ne Sénégal amul pétrole, booba kenn xalaatul pétrole, mu ne ku leen ne Sénégal amul pétrole, ne Arabie Saoudite moo gënoon a wowu Sénégal, Koweït moo gënoon a wowu Sénégal. Fii la ko waxee kër sëñ Fallou bi. Donc mun nañu am yaakaar ne mun nañ dem ba charia daal di ñëwaat Sénégal, te bu boobaa question yi may wax du amati, ndax dañuy tënku ci charia. Moo tax nag muñ aussi ak nangu li nga xam ne suñ boroom a ko buggee noonu. Jàpp naa ne tey buñ demee ba Sénégal am 95% musulman te mënuñoo tënku ci charia, xëy na suñu boroom a ko buggee noonu, xëy na ndax neewuñu Sénégalais yi xanaa ñoo bugg a dem tënku ci laïcité, déedéet, xëy na am na loo xam ne dafa jotagul. Donc xeex aussi nañ ko xeex ci kaw intelligence ak di jéem a gën a liggéey rek, gën a ñaax xale yi, di gën a jàngale, gën a nekk ci liñ gëm, gën cee nekk rek. Defe naa buñ ci nekkee gàllankoor yi am na ba pare, bu ko jéemee ba bañ itam am na, parce que boo ne damay dóor, loolu la ma islam wax, yaa ngi gëmm sa bët, parce que mënoo gis jant bi ne jant bi abul. Ñun ñëpp nag rafet njort rek lañ am ak jàpp ne suñu borom xam na li nekk suñu xol ak suñuy jëf ak suñu yéene. Li des nag moom nañu fexe rek ba li gën ci ñun suñu borom def ko, te loolu yaakaar naa ñu ngi ci, te jarul di def loo xam ne aussi da ngay lor sa bopp, lor sa njaboot, lor say doom, parce que moomatoo sa bopp. Boo nee xale bi bu jàngul dama koy dóor ba kaso fekk la ci 10 at, xëy na yow dina métti ci yow, mais say njaboot lay gën a métti. Moo tax foofu itam nit ki est-ce que moom moom boppam ba war naa def loo xam ne day lor sax njabootam wala ay doomam ñi nga xam ne soxla nañ ko. Te yéene bi moom suñ borom gis na ko ba pare, yéene bi am na. Donc loolu itam ay question la yoo xam ne rek man du ma ko tranché, du ma digal kenn mu def dara, mais dañuy waxtaan boo xam ne xëy na ku ne mun na ci am jàngat.
Macha Allah, jërëjëf maître. Kon xam naa laaj yi des na yeneen ñett sax, waaye dañoo duggante, ndax am na ko doon laaj daal sañ naa ñaan président audience. Xam naa loolu daal yaakaar naa.
Waaw, xam nga wax naa fi léegi, wax naa fi gëdd bi nga xam ne sëñ daara yi, gëdd bi ak dayoo bi nga xam ne sëñ daara am na ko. Ndax sëñ Touba moom, wax naa leen sëñ Abdourahmane Ndaam, sëñ Abdourahmane Lo bu Ndaam, wax naa leen sëñ Mod Dem, wax naa leen sëñ Mor Mbay Cissé, ñooña kañ faale wuñ président, faale wuñ mos ñoo faale. Ñoom dañ daa defar. Président du defar nit bu lay may, mënu laa may lu ëpp 5 millions, 10 millions, 20 millions wala nommé la. Donc sëriñ daara bi citoyen la comme citoyen yëpp, donc war nañ ko mun a décorer sax. Xam nga léegi bu doonee ay 4 avril, 4 avril nii da ngay gis ñuy décorer ay jàngalekat, wante doo ci gis sëñ daara buñ décorer. Ah, man de bu suma gis 4 avril ñuy décorer ay fonctionnaire, ay jàngalekat école, ba ni sëñ daara bi décorer nañ ko. Xam nga loolu rek dafa doon loo xam ne tubaab yi dañoo gañe, dañoo gañe gañe bu métti. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi xeex, ñu ngi résister, mais tubaab ji fi mu ne bu fekkee yaa ngi ci nguur te sa réew jàppale wuñ la jàppale dëgg dëgg dëgg, yenn yi doo ko sañ a def, doo ko ñemee def. Ñii di ñu jiite tey suñu état yi ñemewuñoo jël yenn initiative yi, ndax fi mu ne buñ defoon dara rek jàpp nañ ne waa France nee nañ Sénégal mu ngi def loo xam ne àndul ak laïcité. Ñoom noonu lañ ko jàppee.
Fi mu ne buñ jëloon dara fësal ko ci mbiru jàngale alxuraan, te pourtant ñu ngi koy fësal ci yeneen jàngale yi, mais ba léegi gis nga des na ci ñoom ay blocage psychologique. Moo tax mais dama bugg rek sëriñ daara yi ñu xam seen bopp ñoom, xam ne ni ñu mun a defare doomu aadama, amul keneen ku ko mun a defare doomu aadama. Te gëdd bi ñu am ci réew mi, ñoom ak ñëpp ak li fi ñëpp am lañ fi am. Ku ci am soxla wala nga am ci intérêt yoo xam ne war nga ko mën a défendre, ni citoyen yeneen yi mun a ñaane audience wala dem wax ci rajo yi wala créer association pour la défense des intérêts des daara, war nañ ko mën a créer. Donc ci côté boobu moom amul benn problème. Xëy na nag ñoom dañoo tënku ci seen borom rek, toog ci seen wet, te xam naa looloo leen ëppal solo, parce que dignité moom amul dara loo xam ne dignité mun na koo weesu. Luñ la ñàkkal ñàkkal fayda, yow nga xam sa bopp, yem fa nga war a yem, te du tee la nga waroog sa borom di nga ko def. Mais defe naa ku ci bugg dara itam, yaag citoyen yëpp yéen a yem.